Mbokk yi ànd ak MMD Média, salaamaaleykum. Suñu vidéo tey bi alerte la, alerte la ci musiba ak fitna bon gi mu bon ci aw askan. Parce que bi ñu jàngee histoire boutique bi nekk ci unité 15 ca case ba ci Parcelles Assainies, bisu manifestation 16 mars bi ñu weesu, li xew war naa tax ku nekk tiit ci ni fitna baaxul, fitna dafa bon, ndax samba boy yu bon yi ci la ñuy profitoo ngir jéem a dundal loo xam ne du dëgg. Samba boy yu bon yi ci la ñuy jéem a jaar potox ndool ngir yàqal la. Bu ñu delloo tuuti ci histoire bi, ci li nga xam ni jàngat nañu ko tey ci yéenekaay bi di Presse Afrique, nekkete ki moom boutique bi ci croisement case ba dafa am ay commerçant yi nekkoon ci kanamu palaasam di jaay ay tomates ak ay ndugg, mu séq ak ñoom une bonne relation, xajal leen, wormaal leen, jàpp ni kenn ku nekk da ngay daan sa doole ngir am sa wërsëg. Nekkete ñoom teg nañu ko bët, teginu bët wu bon. Xëy na budul woon manifestation yi, xëy na budul woon fitna yi, duñu mus a am accès ci moom pour yàqal ko alalam. Nekkate ci manifestation yi la ñi mu jàkkaarlool place te ñuy jaay ay lujum, nekkate teg nañu ko bët, ñëw dajji magasin wam, sàcc téléphone portable, télévision, lépp lu ñu antan sàcc nañu ko, soog a permettre yeneen sàcc yi ñu ñëw di sàcc, ba ñépp jàpp ni am na ay wuyu yu jaxasoo ci biir manifestation yi. Dëgg la, am na ay wuyu yu jaxasoo ci biir manifestation yi, mais bii moom dafa jéggi dayoo, ndax bii lii de mooy dëmm ray la jaale la. Nekkete mooy ñi mu jàkkaar lool ñoo teg plan bu bon boobu, ñoo def lu ñaaw loolu ngir dajji palaasam, sàcc fa lépp luy matériel. Dañu ko sàcc ba noppi daal di daw dem. Waaye xam nga Yàlla moom du juum, Yàlla lu mu def xam am na lu tax. Ci ñi doon sàcc am na ci kenn koo xam ne dañ ko jàpp flagrant délit, dafa bokk ci ñi nga xamante ni bii dañu ko fekk sax foofu moom ci palaas ba. Xam nga kooku mënatul a miim, kooku amatul dara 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 lu mu wax. Moo commencé nag bi ñu ko tegee loxo di tudd turu ñi mu àndaloon. Ci ñoom sax koo am na ci koo xam ni nee ñu ab imaam la, moo doon jaay tomate ci buntu place bi ñu dajji. Matar Dramé mi ñu jàpp, nga xam ni moom da doon bëgg a sàcc benn télévision écran plat, ci lañu ko fekk teg ko loxo, moo dénoncé ñeneen ñi ci des. Nga gis ni li tax fitna baaxul, ñii xëy na iñaane woon nañu borom place bi ci am-am bi mu tolloowul ak ñoom, fàtte ni Yàlla mooy joxe. Xëy na yéene wuñu ko lu ñu am wala li mu amoon, ndax foog nañu ni moo may boppam. Xëy na doyluwuñu ba tax li ñu amoon tuuti ci seen loxo. Xëy na wanuñu ko sax bëtu cofeel, ndax bu ñu ko ko wonoon xëy na sax lépp lu ñu soxla ci matériel mun nañu koy jël ci moom di ko ko fay ndànk-ndànk, parce que séqoon nañu ko ndax ñoo bokk benn place bi ñu doon jaaye jàkkaarloo ñoom ñaar. Bàyyi ba bisu manifestation am, nekk te ñoom planifié nañu ci biir manifestation yi nu ñuy dajjee place su jàmbur. Nuñ ci mën a dégg muy dëkk boo xam ni sàcc nekkatu fa gàcce, dëkk boo xam ni dañuy làq nit kuy sàcc, dëkk boo xam ni duñu défendre mukk dëgg, émotion la ñuy doxe, dëkk boo xam ni duñu dénoncer ci saa bu jotee. Alors dañu war di dénoncer. Bu dee ku sës ci yow del dénoncer, bu dee koo xam del dénoncer, bu dee koo bokkal parti del dénoncer, bu dee koo bokkal corps del dénoncer. Ku am jikko bu jubul da nga koy dénoncer. Loolu moo jaadu te loolu la xel nangu. Mais li am Parcelle gàcce la. Samba boy yi dañu jaxasoo ci manifestation yi. Manifestation yi dafa ëpp, jaaduwul.
Lu nekk ñu koy wax, nekkete dëkkandoo bi nga nekkal, ngeen di daanandoo doole, di lekkandoo, di xëy seendoo, di wàccandoo, nekkete ñoom ñoo lay planifier pour bis bi manifestation di am. Mais mbokk yi, li ngeen ci mën a jàng mooy loolu benn exemple la. Gis nga, fitna baaxul. Moo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: a fitna naima laana Allahu man ayqadaha. Fitnaa ngi nelaw te Yàlla rëbb na képp ku ko yee. Samba buy bu bon bi la bañ ci lay profito, ki la jéppi woon ci lay profito. Moo tax anarchie baaxul, anarchie baaxul. Bu jógee ci côté nguur baaxul, bu jógee ci côté opposition baaxul, anarchie baaxul. Moo tax nag ñi jiite am nañu responsabilité bu mag ci fexe ba delloo siwaat ordre, dàq fitna. Fitna baaxul, parce que yu mel nii lay indi. Day tax ñi bañante woon am occasion bu ñu mën a manifester seen bañeel, ñi yéenantewul woon am occasion bu ñu mën a manifester seen ñàkk yéene gi ñu la ñàkk yéene li nga am, donte ñu ngi gisante yow chaque jour, donte woon na ñu ngi lekk sax ci sa ñaq. Mais lii kenn mësu koo gis. Dama leen di ñaax ngeen gën a yokk vigilance, ndax butigu bii di jaay ay jumtukaay électroménager, wax dëgg Yàlla, kenn foogul woon ni ñi jàkkaarloog moom di jaay comme moom iñaane nañu ko li mu am ba koy planifier dàkk bisub manifestation ngir dajji butigam, ngir sàcc ay jumtukaayam. Loolu dafa doy waar. Loolu dafa laaj ab taxaw seetlu. Loolu dafay war a tax kenn ku nekk di yem fi nga war a yem ci sa diggante ak ki nga séqal àdduna, ki nga séqal liggéey, ki nga séqal place, ki nga séqal famille. Ku nekk na jël li mu moom comme droit, na def li ko war comme devoir, te ba ñu dugg ci 18 ki ci des, te bañ a jalgati droit wu ki ci des, te bañ a tooñ ki ci des. Yu mel ni lay indi anarchie. Baaxul te jaaduwul, mais lu ñuy dénoncer la, parce que nit mënul woon a xalaat ni ak coxor dem na ba egg foofu. Nit mënul woon a xalaat ni kàmbal mun na dem ba yegg foofu. Dëkk boo xam ni lépp manipulation la, dëkk boo xam ni lépp jaay doole la ak nappante, dëkk boo xam ni xol yi dañoo tàng, mel ni cin lu baax, rëq boo laal day baax. Ndax borom boutique bii ñu dajji boutique am, mënoon naa nekk victime ku ne ba mu des victime ñi mu bokkal benn place di liggéey, ñu jàkkaarloo. Kenn xamul lan lay tekki loolu. Encore une fois, gën leen a vigilant. Seen loxo càmmoñ bii bu mu wóolu seen loxo ndeyjoor bii, donte nag bu mu la poussé ci nga ñaaw njort, ndax mën nga foog lu demewul noonu, ndax yuuxu mën na jib fu ñu ko foogewul. Mais vigilance dafa am solo, surtout ci ay xeetu bis yoo xam ne ay fitna day am, ay coow day am. Protéger leen seen bopp te protéger seen njaboot. Ci nan? Waxuma jël ngànnaay xeex yi, déedéet. Waxuma nekk ci ay xeex ak fitna, déedéet. Mais ñàkk sa bopp, ñàkk sa bopp ba nga xam ni du dugg ci lu ñàkk fayda, doo wax lu ñàkk fayda, waaye doo nangu kenn ko lay këll këlle ci lu dul dëgg, parce que jaaduwul. Lii am ni gàcce la. Ndaw luy tës tësi ba taxawal dara, nga xam ne boo jubalee sopp ko, mën nga cee amaale sa wërsëg. Yow nga toog di ko kàmmal, di xaar bisu manifestation pour dajje palaasam, pour yow kenn du am soupçon ci yow. Waaye xanaa xamoo leen nii Yàlla moo wax ci Alxuraan ni: laa tudrikuhul absaaru wa huwa yudrikul absaara wa huwa latifun xabiir. Lépp loo def mu ngi lay gis, te ku bari ñeewante la ci ki nar a nekk victime moom Yàlla, waaye expert la ba mënoo def dara la ko ump yow pexekat bi. Loolu na ci ñëpp bàyyi xel, na ci ñëpp bàyyi xel. Mais dafay wane juste rek fi jikkoy Sénégalais yi tollu tey ci mbonte, ci soxorte. Nekkate boutique bi boobu nga xam ni siiw na lool ci Sénégal, ñi ko daj ji du lu dul ñi jàkkaarloo woon ak moom di def commerce, di jaay am ndugg ci kanamam, ñoo def jëf ju bon jooju nga xam ni tey ñépp ko war a dénoncer, ñépp ko war a ñaawlu. Gis nga bisu 16 mars bi ñu weesu, li ci nit def ci ay mbon mbon, li ci nit def ci ay manipulation, li ci nit def ci ay jubadi, Li ci nit def ci tooñ, li ci nit def ci jaay doole, li ci nit def ci naka sudul noonu, bu ñu ko comptabiliser, baaxul ci askan. Aw askan du dëkke noonu. Raxasaat leen xol yi te yéenante jàmm, xajalante leen ci li ñëpp bokk, ñu bokk ko, parce que lii gàcce la te day tax kenn dootu loolu kenn, day tax dimbalewaat sax dafay wàññeeku, ndax da nga naan kii may dimbale di ko yefal, bu jekkoo ëllëg du ma baal. Lii exemple la ci. Wax dëgg Yàlla, fooguñu woon ni Sénégal suñu jikko egg na foofu ci ñàkk teraanga, ñàkk sak, ñàkk kersa, ñàkk worma, ba egg ci ki nga bokkal benn place su liggéeyukaay ngay potox ndoll ci bisu manifestation ngir yàqal ko alalam, ngir sàcc alalam. Dañu koy dénoncer. Tooñ moom dañuy continuer di ko dénoncer ba faw ba faw, ndax day indi xol bu lëndëm, day indi lëndëmti ci askan, day indi lëndëmti ci aw dund, te ëllëg day lëndëmal kii tooñ yowmal xiyam. Yonente moo ne azulmu zulumaatun yowmal xiyaamati. Bàyyi leen tooñ, tooñ baaxul. Jaa ngeen jëf ci ànd bekk MMD Média. Abonné leen suñu chaîne te ñuy am dégg-dégg ci jubluwaay bi mooy joxe xibaar bi, mais surtout ñaaxale nit ñi ci ñu gën a yokk seen vigilance, ci ñu gën a yokk seen vigilance. Dof moom li muy mucc bariwul. Boo jëfandikoo sa xel nag, mën ngaa mucc ci lu bari. Maa ngi leen di dénk, di leen ñaan ngeen jëfandikoo seen xel te bu leen topp seen xol, di leen xalaat te di ko xóotal lool, di leen poser seen bopp ay question tey wéet yenn saa yi ci roqub mën a kan. Am na fu bu ñu la fa séenee dootoo jàkk. Ñii def lii dootuñu jàkk mukk ci àdduna. Ñàkk nañu fa ñuy liggéeyee, ñàkk nañu doxoon seen diggante ki ñu jàkkaarloo fi ñuy liggéeyee, ñàkk seen honneur, ñàkk seen daraja, ñu xeeb leen ndax nekkuñu woon ci dëgg. Lu dul dëgg nag moom, boo ci nekkee yàgg-yàgg feeñ. Abonné leen MMD Média. Jaa ngeen jëf.